Tey moom ci weeru koor la ñu nekk. Maa ngi nuyu sunu maman yi fi toog, sunu papa yi fi toog, kilifa yi déplacé wu yëpp ñëw fekkee teranga yi nga xamante ni sama doom yi moom lañ joxe. Waaye tey li ma indi mooy na ñëpp tàccu happiness, na ñëpp tàccu.
Ndax man tamit dama leen war a delloo njukkal, ndax xam naa ne bu ma doon kenn kese, wax dëgg fa Yàlla, ak lu ma baax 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 baax, mënumaa yóbbu Viviane fenn. Te damay faral di wax ni njàmbaaram rek moo ko indi fi mu toll fii. Ñun dañoo gis kay muy dem rek ñu topp ci yëfu xale, waaye yóbbuwuñ ko fenn. Amul lenn loo xamante ne nii rek ñu ngi koy jéem yaakaar ne moo tax carrière am avancé. Ñiy def loolu seen bopp nañ ko dindi ci seen bopp. Ñun lu ndaw lañu ci carrière Viviane. Dafa neex nag nga nekk ak ay ndaw nga delloo leen liñ la jox, ndax bu dul dara yaay la. Donc mu delloo ñu lum ñu jox, muy cër ak respect ak mbëggeel gu sax dàq. Ndax sam papa daf ma daan wax ne ma nit boo soxlaa dara wala nga nekk ci benn mbir di ci yëngu mu dëgër, ngay ñaan sunu borom di góorgóorlu ba Yàlla sottil ko, da ngay bàyyi wax tey jëf. Te defe naa fii ñi fi toog ñëpp loolu lañ ko xamee, du wax day jëf. Kon ñu nit dañuy jéem rek jëf te bañ a wax, ndax lii nii ñu organiser tey kenn sababu ko ku dul moom. Ndax nit moom bu la nekkalee ci naaj bi da nga koy nekkal ci kër gi, wala nit bu la nekkalee ci kër gi nga nekkal ko ci naaj bi. Franchement man yéen laay gërëm, yéen waa Kër Vivi, bàyyiwuma kenn, ndax du man benn. Viviane soxlawul ku jënd benn album, dafa soxla ñu jënd ay album. Viviane soxlawul benn nit, mbooloo la soxla, parce que liggéeyam moo laaj loolu. Kon nag man yéen laay gërëm, di leen sant, di leen wax fi ngeen ko jàpp foofu la.
Mais kontaan nañ ci teew bi nga xamante ne si ni teew ngeen ko, bëgg a bokk ak ñun bés bi. Di wax ni rek chaque année bu ñuy def suukaru koor dañu am cible, waaye comme nag dañu jóge ci 8 mars yàggul, te jigéen moom dañ ko war a féete at bi yëpp. Ren dañu choisir vraiment partager suñu suukaru koor ak jigéenu jàmbaar yi, jigéenu jàmbaar yi nga xamante ne si ni Viviane ay benn loxo lañ. Bu ñu nee benn loxo mooy ñi nga xamante ne si ni seen borom kër làqu na, mooy ñi nga xamante ne si ni dañoo tàggoog seen i borom kër bàyyi leen ak njaboot, wala ñi nga xamante ne seen i borom kër dañ leen abandonné ak njaboot. Donc tey ñoom la ñu choisir vraiment pour rendre leen hommage, di leen tatagal, di leen sargal, ndax jigéen macha Allah dafa mën a daw ndax njaboot. Te jigéen ñi ay jàmbaar lañ ci seen i njaboot, ñi ngi daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Dañu naan nag ñun ci 8 mars lañ jóge, waaye ñun chaque jour dañuy féete jigéen. Ñu ne nag kon tey yéen la ñuy sargal, di wax ni rek Kër Vivi saraxewul, dañu leen ni sargal, di partager ak yéen suñu suukaru koor. Suukaru koor bi nag macha Allah chaque année dañu koy def, toog nañ 2 at defuñu ko ndax Covid bi, waaye dafa mel ni nag jugaat bi moom am na doole, jugaat bi moom ànd naa happiness. Di wax ni rek waa Kër Vivi nag bu ñuy seet jigéenu jàmbaar du ñu sori. Waa Kër Vivi bu ñuy seet jigéenu jàmbaar, bu ñuy seet royukaay, bu ñuy seet référence du ñu sori, ndax ñun nag macha Allah Dañu am suñu Aline Sitoé Diatta, ah, muy Viviane mi toog. Waaw. Bari na ci ñi nga xam ne dañu koy gis, bu ñu ko gisee li ñuy gis rek mooy taar ga, li ñuy gis rek mooy li mu woy, li ñuy gis rek mooy li mu sol. Waaye loolu lu tuuti la ci nit ki mu doon. Yàlla dimbali nañu depuis tout tànk nag ñu ànd ak moom. Donc xam nañ ko te jomm nañoo wax loo xamante ne si ni du dëgg, wala jomm nañoo wax loo xam ne daf ñu koy xeebee. Lépp lu ñu ko waxal rek dafa nekk ci moom. Li may wax rek, judduwul ci famille boo xam ne dafa ñëw fekk lépp pare. Lu mu am da koo ñafe. Dafa liggéey di daanu di jóg, di daanu di jóg, muy neex muy neex, muy metti di metti, waaye xàddiwul benn yoon. Parce que nag ñun dañu ko ànd ak moom, kon war nañ cee mën a seede li nga xamante ne si ni nit ñi bu ñu ko gisee xamuñu loolu. Nit ñi yaakaar nañ ni Viviane daa ñëw rek di tibb, waaye ak a mën a ñafe, ak a mën a xeex pour jëm ci kanam. Di wax ni rek, xam nga nit bu fekkente ni si ni wéeruwoo ci kenn, macha Allah, bu weesoo suñu borom te ñëpp yaakaar la wéeru ci yow, nga nekk jigéen nag, macha Allah, di góorgóorlu, day baax bu ñu toogee ñu wax sa njàmbaarte, surtout nag ci ñi nga xamante ne si ne ay ndaw lañ te dañu koo bëgg. Ah, Viviane yaa fuusul benn yoon. Léegi-léegi nag Yàlla boole kook ay nit yu sori ci moom, yoo xamante ni si ni macha Allah daf leen di teg fu sori. Waaye li ñuy wax rek, ki la jege moo lay wor. Léeg-léeg nag diggante wor am, mu mënoon a metti ci moom, mu mënoon a morfondre, waaye dafay xalaat li ne ci ginnaawam. Ba jour bi nga ko ko defee, jour boobu lay jóg taxaw. Ñun loolu lañ gis ci moom. Jour bi nga ko ko defee, jour boobu lay jóg taxaw. Kon ñun ki ñu àndal jar na àndal, ki ñu nekkal jar na nekkal, ki ñu jàpp jar na jàpp. Ndax macha Allah, jigéen la boo xam ne jigéen mën ko ci réew mi jafe na. Waxuma sax jigéen, waaye góor mën ko ci réew mi jafe na.
Li may wax nag mooy, man Viviane, wax ji bu bëree du man. Jëf ja bu bëree man la.
Mana waaw waaw waaw.
Li may def rek mooy di delluwaat di sant sunu borom bi bu baax a baax a baax ba ñu ko fekkee ay ati ati at. Di leen remercier waat yéen ñi nga xam ne boobu ba tey bi ngeen jàppee bàyyi woo leen. Àddina nag dafa naqari, ndax doy na waar, jaxasoo na, saa yoo yeewoo di gis lu la yéem. Waaye boobu ba tey rek ngeen topp sama ginnaaw, di muñ lu leen neex ak lu leen naqari. Waaye man li may wax rek mooy liggéey boobu ba tey sama kàddu ci yéen benn la, mooy nit da ngay gëm sa bopp, da ngay xam fa nga bëgg a egg, liggéey rek moo wóor. Leneen li ci des yépp ay wax la, ndax tey ku wéet xam sa bopp, ku toog ci sa biir néeg yow kese di nga xam ndax baax nga wala baaxoo, di nga xam ndax yow li nga fi teg bopp ba tey ne ah man de ba ma juddoo ba ma xàmmee ba tey, ah ba may liggéey ba tey teg naa fi paa yi, muy pour siiw wala boo siiwul. Ndax tey Awa Gueye mën naa ne nit ñi xamuñu ko, buñ ko xamee à travers man la. Bu weesoo loolu waa këram ak waa ay environnement am xam nañ ko, waaye bu wéetee moom ba toog dina ne man lii ak lii def naa ko. Te loolu moo am solo, xol bu rafet, yéene ñëpp jàmm, ku la tooñ nga baal ko, ah te liggéey rek avancé. Loolu daal laa leen di ñaan, di leen dolliwaat ci loolu, ngeen di baale di jéggale, àddina amul solo. Tey wax nag kontaan naa ci li ngeen di def at bu nekk. Boo leen gisee ne at yi passé defuñu lii ndax Covid bi moo taxoon mënuñu woon a dajaloo, mais ba tey yéen a ngi ko doon def nag sans dajaloo. Mais maa ngi leen di gërëmaat, di sant bu baax, di dolli di sant, ah sant bu amul àpp, bu amul limite. Di leen wax ne rek boo leen paree nag ñu joxe, waaye ba tey rek du ma fi ñëw te duma leen ne liggéey bi mi ngi, ñu ngi continuer di liggéey. Ñu ngi pare ay album yu nice, ñu ngi pare ay tournée yu nice, ñu ngi pare di leen bégal, di leen yokk bégal, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm sax, yal na fi jàmm yàgg. Voilà, kontaan naa daal, jërëjëf.
Ma ne ñoo bañ du ñu ànd ak xale bu amul caac, dañoo ragal defet.
Masiré je Masiré sa jéey Fatim Penda la sukaabe ngoone jéey borom sa maamay borom juróom ñaari dammel yi. Xam naa nit ñi nag dinañ nee nañ Ndeye Gueye mooy géwélu Viviane. Déedéet, du ma sa géwél de. Olof Njaay nee na ku ti fekku ci yax bi dara. Ba ma lay xam boobu du tey. Nga nekk nit ku baax. Chaque jour même personne lay gis, chaque jour même nit bi lay gis. Aka maa bari soir te mën a xeex te gaaw ci te du ma bàyyi dara mu sedd. Am na loo ma doon wan, am naa fulla ak fayda. Du ma fi ñëw. Je suis une femme mariée, je nourrir mon mari, je prends le temps pour mon mari. Donc léegi mu jot, waaye yow boo ma woowee dem du ma dox, damay xëlu ndax sa baax. Bu ma la bëggee, bu ñu dajee restaurant wala fenn, su ma la bëggee téye dama lay téye di la dajji, dootoo jóg. Soo naroon ñibbi sax dama lay téye di la dajji, ngay ree ba këpp. Wala nga toog ba heure bu la neex foo nekk, man la maa ngi sama kër, papa bàyyi ko mu ñëw, maa ngi nii ñu lekk, ma jóg. Su ma ñëwee nga fay oto bi. Su ma amee problème yaa gën ci man, yow ak sama waajëf Mariasine may sa bige, may sa bige maar. Man si ma rapide la, benn yoon laay tooy, du ma tooy ñaari yoon. Waaye yéen a ànd ak ku neex a bëgg, yéen a ànd ak ku ragalul defet, yéen a ànd ak ku bari caaj, yéen a ànd ak xale bi xew ci jamono. Dégg ngeen, day leen insister si loolu.
Man nag peut-être c'est la première fois ma ñëw assister Viviane ak ay fansam ci genre waxtaan yu mel nii. Ma leen di dolli rek ne kii ku leen yëg la ndekete, kii ku leen fonk la te ku leen respecté la. Man ci milieu bi laa bokk, te ku xam sama diggante ak Viviane xam ne du ay affaire de du affaire àddina, dañu ànd te Yàlla rek tax. Tey gis naa fans club yu bare yoo xamante ne tey existé tuñu, ndax dem nañ ba jëmmi jamono artiste bi am melokaan bu mu mel ba mu wane doomu aadama yi, ñu dem bàyyi ko fi. Ndax ñu ñëpp a yem fa Yàlla, amul kenn ku gën kenn ci lenn. Ñi toog fii ak ñi ne ci mbedd bi, ñun ñëpp a yem ca taxawaay buur bi Yàlla. Boo leen nangoon nag yéen jël seen xol ak seen doole ak seen kàttan ne Viviane ngeen koy jox mu nekk lu yàgg, c'est parce que dafa nekk lu dëgg. Bu dëggul woon tey jeex na. Bu dëggul woon tey da ngeen ne ah Viviane amul suñu jot, wala Viviane yëguñu, wala Viviane boo ko oowee di la wuyu. Mais dafa nekk nit bi nga xamante ne xaw ma ndax xam ngeen ko, mais yéen fu mu leen teg mun naa ne tegu fa sax ay doomam, parce que da ngeen sori trop trop ci moom, ndax gis bëgg Yàlla moo koy def ci doomu aadama.
Waaw, ànd bi daal yàlla na sax, yàlla na yàgg ci barke Seydina Mohamed. Gor la, garmi la, ku baax la, ku nangoo liggéey la.
Waaye tey liñ dajale fii yépp mooy mbokk ak xaritoo ak yaay booy, ndax Viviane mi sunu kilifa la. Lu muy doon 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 jigéen, mi ngi dox doxinu góor, te nag mu nekk jigéen ju am jom. Yéen ñiy topp ko tamit ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndaxte ku nekk ci musique bëgg na ku ko bëgg, bëgg na ku ko yëg, bëgg na ku ko fonk, te Viviane mi ku neex a bëgg la.
Mu wàcc nga ni que Ablaye tey am nañ programme lii, wala mu ne Ousmane am nañ programme Viviane, lu mu sonn sonn day jóg taxaw. Boo nee Ablaye mu ne la bañ na ko ba day dàqatal man Viviane sama deret lay daw. Ma ni ko nag donte da nga ci gën a fës rek, ñoo bokk bëgg-bëgg yi, ndax gëm naa ni ñun góor ñi ñëpp bu ñu sañoon Viviane la ñuy tudd, ndax bëgg gi ñu ko bëgg. Ah oui, waaw, ndax bëgg gi ñu ko bëgg, macha Allah. Mu doon na ku neex a bëgg, ku ñuy soññ. Ñun ñu fi toog ñii ñëpp kenn ñàkku ci fayda, ay responsable la fi nekk, chef d'entreprise, sage-femme yi, macha Allah, ñu Yàlla jox ay teraanga ñu ngi fi toog. Mais nit ki lu muy woote rek na doon lu dëggu ci yow. Ñun ginnaaw bi ñu Yàlla mayee lim ñuy may, ñun kii Yàlla moo ñu booleeg moom ba ñuy xale, ñu màggee ci moom, mu teete ñu, gidde ñu, di ñu bégal, di ñu wayal ñuy bég. Waxoon naa ko fi, moom tax na jàngaane wuñ dara, na muñ Beyoncé nii Rihanna.
Daa am condition.